أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu nu mu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Ñu ngi koy ñaan moom borom bi, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci darsu fajar yi. Ba tey ñu toll ci awwalu ma yajibu alal mukallafi, li njëkk a war mukallaf. Tey benn warugar boo xam ne dafa war ci mukallaf mu bàyyi ko, mooy wa yaxrumu alayhi al kibru. Araam na ci ab mukallaf muy rëy. Rëy ba ñu laajee yonent bi alayhi salaatu wasalaam lan mooy rëy, dafa ne al kibru batarul xaq wa xamtu naas. Rëy mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Bañ dëgg, képp koo xam ne ci ñun danga bañ dëgg, suñ la waxee dëgg dangay lànk, bëggoo ku la ko wax, doo jege ñi la koy wax, ba pare dangay xeeb nit ñi, koo gis dafa ne yow yaa ko gën. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow màndargay rëy, màndargay rëy, màndargay ngand ngand lu mu ngi ci yow. Mbokk yi ci Yàlla tabaraka wa taala, jikko rëy jikko bu bon la, ndax rëy kenn dong ko moom, muy Yàlla. Ku dul Yàlla waroo rëy, waroo ngand ngandlu, ndax xam ngeen ne Iblis kenn la ci mbindeefi Yàlla yi koo xam ne la ko yàqal mooy rëy. Sunu borom subhaanahu wa taala moo ko bind ci safara, bind aadama ci suuf. Keroog ba Yàlla joxe malaaka yi ndigal ne sujjootal leen aadama, Yàlla ne fa sajadu illa Iblis, ñoom ñëpp dañoo sujjoot ba mu des Iblis. Moom Iblis mu daal di lànk, lam yakun mina sajidin, mu daal di lànk, bokkul ci ñi doon sujjoot. Bi ko Yàlla laajee, waa yow Iblis, lan moo tax malaaka yëpp sujjoot, yow nga lànk? Maa manaaka an la tasjuda is amartuk, lan moo tax nga lànk ba ma la joxee ndigal? Qaala ana xayrun minhu, man maa ko gën. Gis nga de, maa ko gën, mu rëy ne moom moo gën aadama, loolu moo tax du sujjootal aadama. Moo tax mbokk yi, rëy dafa bokk ci melokaanu Iblis. Rëy ci bàkkaar yi gën a rëy la bokk, ndax moom mooy bàkkaar bi ñuy njëkk a mooye Yàlla. Suñu borom subhaanahu wa taala ne aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Iblis lànk na, waaye bañal na Yàlla tabaraka wa taala ndax rëy gu mu rëy. Kon képp koo xam ne fa man araada al kibr fal yaalam annahu yataxallaq bi axlaaqi shayatin. Képp koo xam ne jikko jooju di jikko rëy mu ngi lay waaj a dugg wala yaa ngi ci, bu yeboo mu leer na ne am nga jikko seytaan, am nga jikko Iblis, ndax jikko Iblis mooy rëy, rëy moo ko yàqal. Kon ab jullit na góor-góorlu ba melokaan boobu nga xam ne islaam daf koo ŋàññ, Yàlla daf koo ŋàññ, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ŋàññ ko, muy jikko bu ñaaw, jikko bu jaaduwul, ab jullit du ko am. Te tey lu ëpp ci ñun, ñun jullit yi ñu ëpp ci ñun, jikko boobu dañ koo am. Rëy, ngand ngandlu, wone sa bopp, fëgg dënn, xanaa xamoo may kan. Allahu akbar, yow yaay kan? Benn waay doon na wax xanaa xamu leen may kan. Benn boroom xam-xam ne ko aha kay, xam nañ yow yaay kan. Mu ne may kan? Mu ne ko yow yaay ki génn ci place bu ñuy tuure ndox, bi ngay génn ci sa baay di ñëw ci sa yaay fu ñuy tuure ndox nga jaar, bi ngay génn sa yaay di gane àdduna fu ñuy tuure ndox nga jaar. Loxo yi lay njëkk a laal dañoo raxasu, loxo yi lay mujjee laal dañuy raxasu. Kon yow yaay kan? Xam nañ yaay kan kay. Waa ji daal di lem ay bagaasam te daal di abale. Kon doomu aadama boo xoolee fii waroo rëy, parce que amoo kenn koo xamante ne gën nga ko lii. Ñun ñëpp ñun ñoo nuroo nu nu gane àdduna, ñun ñoo nuroo nu ñu sosoo, noo nuroo nu ñu jure, noo nuroo nu ñu dundee. Kon ana ngand ngandulu gi? Mbokk jullit yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci hadisul qudsi, Yàlla tabaraka wa taala nee na alkibriyaa ridaa'i wa izzati. Mbalaan rëy sama mbalaan la, man Yàlla maa ko moom, màgg maa ko moom. Fa man naazaani Fi waahidin minhuma, képp ku xëccoog man ci ñaar yi benn, mooy ngand ngand lu rëy ak di jéem a yëkkatiku. Yàlla mu ne azabtuhu, képp ku xëccoog man ci ñaar yi ma mbugal la. Kon rëy Yàllaa ko moom. Ab jullit moomu rëy. Rëy melokaanu Iblis la. Jullit bi na mooy tandiku ba mu suufe suufelu, mu yem. Rëy ci làkku arab mooy al azamatu wata jabburu, mooy ngand ngandlu ak di rëy rëylu ak di wow wowlu, di dëgëru bopp. Lislaam ŋàññ ko. Soo ñëwee ci sharia ñu ne hadis bi ko wone mooy al kibru batrul xaq wa xamtu naas, mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi. Muy melokaan bu ñaaw, ngay kawe kawelu ci kaw nit ñi, ci kaw mbindeefu Yàlla yi. Dafa ne yow yaa leen gën, dafa ne yaa leen féete kaw, parce que dafa am loo am ñoom amuñu ko, parce que dafa am loo mën ñoom mënuñu ko, parce que dafa am doole joo sës ñoom sësuñ ci doole jooju. Loolu mbokk yi ab jullit na ko moytandiku. Jullit moomu rëy. Waaw, al istikbar ani taatillah, fi mu gën a feeñe nag mooy jullit bi di ngand ngandlu ci jaamu Yàlla ak topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, di ngand ngandlu ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala, wala ngay jéem a guux say lex ci kanamu nit ñi ndax alal joo am, wala taar boo am, wala daraja joo am, wala maqaama boo am, wala ndomba tànk boo takk, nga koy jéem a jaay nit ñi. Waaw, guddal yére di ko diri ci suuf, di sol yére yoo xam ne di ko diri nangam ak nangam, di ko wonewu. Gaay yi lan lañ sol, man duma sol loolu, ñan ñoo fa nekk foofu, duma fa dem. Loolu ab jullit na ko moytandiku. Wala ngay yëjj nit ñi, di leen ree, di leen moke ndax nii lañ mel, wala nga leen di ŋóobu, wala nga leen di sayite, wala nga leen di joxoñi baaraam, wala nga naan ñii duma seen maas, duma seen moroom, duma seen màppandoo. Jikko yi ñaaw la, te tey moo fees sunu société. Rëy rëylu, ngand ngandlu, doo lekkandoog nit ñi, doo waxandoog nit ñi, doo toogandoog nit ñi. Am na ci ñoo xam ne ngand ngandlu nañ ba bu ñuy nuyu nit ñi ay gants la ñuy sol, du ñu nuyu nit ñi loxoog loxo, ay gants la ñuy sol. Wala bu ñuy nuyu nit ñi sax boo leen di accolade dañ naan këcc këccaaral mel ne guy. Yow yaay ñëw di leen nuyu, di fon seen loxo, di fon seen mbagg ak di jéem, yow yaay def déplacement yëpp. Ay melokaanu tey Iblis lu ëpp ci jullit ñi loolu lañ yor. Jikko yu ñaaw, melokaan yu ñaaw, comportement yu ñaaw, ngand ngandlu, yëkkati daraja, nii laa mel, lii laa am, man maay diw, xanaa xamu leen ma. Yooyu yëpp mu araam ci jullit, mu war ko sori, ndax dafay yàq sa àllaaxira, daf lay indil mbugal biir bàmmeel, dafay tax ëllëg nga am meru Yàlla tabaraka wa taala, day tax ëllëg Yàlla duma la, te lépp loo xam ne ab jullit bu ko defee Yàlla duma ko, daf koo war a sori. Mbokk jullit yi, da nga gis phénomène yu bari rëy di ci feeñ. Waaw, dafa ne yaa jiitu nit ñi, mu ngoog, yow yaa leen mën, yaa leen ëpp qualité, yaa leen ëpp quantité, du ma taxaw ak ñoom, du ma wax ak ñoom, du ma toogandoo ak ñoom, du ma lekkandoo ak ñoom. Lu ko waral? Du ma bokk ak ñoom place, parce que maa ak ñoom bokk ñu nangam. Waaw, bokk ñu karaat, bokk ñu nangam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day moo ëppoon ñëpp maxaama, moo ëppoon ñëpp daraja, waaye da doon lekkandoog nit ñi, da doon toogandoog nit ñi, da doon waxandoog nit ñi. Lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko doon defandoog nit ñi, te moo fi gën a màgg, te mooy mbindeef mi gën a rëy. Borom bi tabaraka wa taala nee na wala tamsi fil ardi marahan innaka lan tuxriqul arda walan tablugal jibala tuula kullu zalika kaana sayyi'atun inda rabbika makruha. Nga lawaay booy dox bul bonde, bul ngand ngandlu, bul yëkkati mbagg, ndax munoo njool ba sut montagne yi, munoo bënn suuf si, kon doxal ndànk. Waaye loolu yëpp jikko yi ñaaw la, di dox ci kaw suuf si, di cëppi cëppi, di yëkkati mbagg, di wane doole. Yàlla nee na kullu zalika kaana sayyi'uhu inda rabbika, yëpp ci melokaan yi ñaaw yi la bokk, Yàlla bëgg ko. Waaw, suñu borom subhanahu wa taala nee na wa ilahukum ilahum wahid fallazina laa yuminuuna bil axira qulubuhum munkiratun wa hum mustakbiruun. Seen borom de mooy kenn, waaye ñi gëmul alaxira seen xol yi bëgguñu ko, te dañuy ngand ngandlu. Waaw, dañuy ngand ngandlu ci Yàlla tabaraka wa taala, di wane ne ñoom nangam ak nangam. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yàlla na nu Yàlla sàmm, Yàlla na nu Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp ko. Yàlla na Yàlla ji dindi ci jullit yi jikko yu ñaaw yi, jikko yi nga xam ne jikko yu manqué la.
Jikko yi nga xam ne ci Yàlla da nga yaakaar ne ku am daraja nga ci àdduna, fekk ku tuuti nga ci Yàlla. Ndax Iblis moo fi gënoon ngand, waaye keroog ba mu lànkale Yàlla, rëy rëylu, Yàlla tuutil ko. Kon rëy ci melokaan yi ñu ŋàññ la, ci melokaan yi tax ëllëg Yàlla duma la. Yal nañ ko Yàlla soril, yal nañ Yàlla soppi, yal nañ Yàlla may ñu jikko yu rafet. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.